Bismillah, dalee nag jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Ñu doori ko ak Le Quotidien. Témoin bi nag tey lu mu xëyee mooy rek ñaareelu xulo, ñaareelu juboo diggante Macky Sall ak Mimi Touré. Ginnaaw nag ba nga xamee ne amoon nañu ay jafe-jafe, ñaar ñooñu gisee nañu. Ki nga xam ne nag mooy professeur Moussa Diaw bu UGB nee na président Macky Sall ak Mimi Touré dañoo nekk ñaari personnalité yoo xam ni seen ay caractère rek dafa bokkul. Témoin quotidien it, tribunal bu Dakar diggante Diop Iseg ak soxnaam si di Aïssatou Seydi, gis nañu nag taxaw nañu ci kanamu àttekat boobule. Enquête yéenekaay, wàllum góor jigéen, terroriste, réseaux sociaux yi le, président Macky Sall nag gën na diisal loi yooyu le, ndaxte ci conseil des ministres ba ca démb wax na ne it lu jëm ca code procédure pénale bi, waaye it li nga xam ne rek mooy xeex wàllum góor jigéen fii ci Sénégal. L'As quotidien, ginnaaw fitna yi amoon ci université Cheikh Anta Diop, direction ba nag daal dinay rek andi ay daan ngir teg ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo def boobule mbir. Commissariat central, Abdou Faye mi nga xam ne ñàkk na bakkanam, loolu it L'As daal dina ci dellu siwaat. Direct News sampab laaj jëmale ko ci Adama Faye, moom goro bu président de la République. Ñu ne lu ñuy xaar waa APR ngir rek teg koy daan ginnaaw ba mu génnee wax président ay kàddu yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom na tegginewul. Daal dina it nag liste bi moom dina ko def mu neex wala mu naqadi, boo xam ne dafay contrer président Macky Sall, ndax dafa am ay compte yoo xam ni daf ko war a lijjanti ak président. Loolu it ab laaj la boo xam ne journal bi di Direct News daal dina koy samp. Dem na sax bay wax ndax Adama Faye dafa nekk koo xam ne dañu ko ragal wala it kenn du ko laal. Manifestation prestataire yi Senelec yi foofu ca Kaolack, jàpp bi nga xam ne nag jàpp nañ ko kilifa, jàpp nañu it ne mbagg ma sax fu mu ne nii rek dafa daal di dem. Tribune yéene kaay ñëwaat ci élection locale yi diggante Dakar ak région yi ko war. Ñu ne nag président Macky Sall daal dina sol mbubu directeur campagne bu Benno foofu ca Ndar Géej, ndax mi ngi waaj a def ab tournée foofu it fi nga xam ne moom mooy Fouta pour coalition bile. Am Maître Wade nag am na ay décision yoo xam ne jël na ko, waaye Malick Gakou daal dinay tàmbali ab tournée ma ginnaaw ba ñu ko fekkee mu faatu it foofu ca commissariat central ak benn njàmpe. Journal bi daal dina ci dellusiwaat. Réew mi quotidien ñëwaat ci boobule faatu ki nga xam ne mooy Abdou Faye, ñu jàppoon ko ak Boy Djiné ginnaaw garde à vue bi nag. Journal bi la wax na ne garde à vue buñ ko defee, police rek dafa war a teg gët ki nga xam ne def nañ ko, waaye liste bi nga xam ne ñett ni ay nit ñàkk nañ ci seen bakken toftalu ci Abdou Faye. Le Soleil yéenekaay, 4 at ginnaaw ba mu génne àdduna moom Sembène, jàpp nañu nag kenn dootu ko fàtte. PDS it daal di am ab étape boo xam ni dina ko def ci élection locale yi le. 24 heures ñëwaat ci mobilisation, augmentation bu recette yi nga xam ne nag dina baax lool ci président Macky Sall. Famille Abdou Faye dinañu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, 24 heures moo ñu koy xamal. Xeex góor jigéen, gis nañu fan yi moom la ñu xewal ci Sénégal. Alerte quotidien ñëwaat na nag ci ñoom ñi nga xam ne ñi ngi xëccoo dem ci ambassade yi ngir rek mën a dem ci réew tugal ginnaaw faatu Abdou Faye commissariat central. Seydi Gassama nag moom mi ngi ciy joxañ baaraamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoom ñooy policiers yi. APR bu Pikine, Alerte quotidien ñëwaat na ci ki nga xam ne mooy coordonnateur des cadres boobu li nga xam ne moom it ma ngay defante ak Abdou Karim Sall. L'exclusif yéenekaay, ay kaddu ñi nga xam ne nag dañuy ŋàññ président Macky Sall te ñu jàpp ne ñoom ñi sax ay gorom lañu, ndax ñoo ko jabar ji ñoom ñoo bokk. Ku ci mel ni Adama Faye nekk responsable APR foofu nga xam ne moom mooy Grand Yoff, saaga na président, waaye it ñu gis ne ba tey ay daan amagu ci. Lim bu takku ñu ñàkk seen bakken, 14 ci ñaar juróom-ñaari fan rek. Libération tey jii moom la xëtee ginnaaw oto yi jëye ñi def ci tali bi, waaye it ay révélation ci faatu Abdou Faye, la xew ca toilette ya ginnaaw ba ñu ko jàppee section recherche ak ñett, waaye it ñetteelu retour de parquet bi Boy Djiné, Dame Sy ak Cheikh Ndiaye ak dossier bi nga xam ne jox nañ ko huitième cabinet. Libération daal dina ci dellusiwaat. Dépêche républicaine, entretien exclusif la mag Moussa Touré, moom nag wax na li nga xam ne moom la bëgg ngir rek daal di falu foofu ca Fimela.